Il est 7h35. Yéenekaay yi, Chérif lañ ci àndal. Tu as 4 minutes, ñu doore ko L'Observateur.
Journal L'Observateur, ñu gis ko daal di ñëwaat rek ci la nga xamante ne moom moo xewoon fële ca Kolda, ka fi doon wax ni moom ab yonent la. Yéenekaay bi kon dellusiwaat na ci ak jànq ji nga xamante ni kon dañ leen a tëjoon, ba fa mel ni fondation ONG yi daal delloo nañ leen seeni mbokk, muy loo xamante ni kon métti woon na trop ba kilifa gi sax ñu jàppoon ko ci kon muy Saare Ngañ fa la mbir yi daal di amee woon. Nga gis ko noonu ak dialogue bi tamit mel ni réeroo am na, ndax rek Front de résistance nationale bi nga xamante ni kon génn na ci travaux commission politique dialogue bi, ndax ñaawlu taxawaayu ku jegi, rawatina Macky Sall, taxawaay bi nga xamante ni moom am na ko majorité bi ngir rek daal di fixer élection yi te amuñ ci déggoo di consensus. Ñu wax it ci Didier Raoult ak kii di Didier Raoult, tukki bi mu fi amoon ak professeur Seydi, mu mel ni kon foofu tamit loolu am na fi. Waa APR ca Podor, diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Oumar Anne, ñu doon amal mobilisation ci démb la woon. Journal bi di Enquête moom daal di ñëwaat rek ci élection locale yi, mu mel ni daal Ndakaaru moom mooy bataille bi dëgg-dëgg, ba tax na kon gis nga ko ñëw na ci ak tamit ville de Dakar, commune baa ngi noonu boobee taax. Opposition bi moom génn nañ ci commission bi. Général bu bees baa ngi ni Cheikh Wade, moom it ambition ci armée bi, diggante Atepa ak Habib Ndour, mel ni kon Atepa mi ngi ci laaj 100 million. Ñu wax ci journal bi di Le Quotidien ak tamit ñàkk déggoo gi ci datu élection locale yi. Gis nga ko noonu, ba tax na kon kujje gi, rawatina Front national de résistance, moom génn nañ ci, nee na dialogue tun, suspendre nañ lépp, bépp participation. Tey ji la Assemblée nationale moom di addu ci mbir yi. Ñu wax ak Le Soleil ak tamit milliards yu bari yi nga xamante daal ngir rek développer benn réseau gazier, toll na ci 136 yu toppas lëf ci ay koppar yoo xamante ni kon daañu ko dugal ci wàllu hydrocarbure. Général bu bees baa ngi ni Cheikh Wade, moom it yéenam ci armée bi wax na ko. Arabie Saoudite, 10 milliards ci ay garab lañ bëgg a jëmbat seen dëkk ba ngir xeex li naan changement climatique yi. Tribune a ngi nii ba léegi ci report élection locale yi, mu mel ni daal li ko waral moom moo tax ku jegi daal di meraat. Kii nag moo jiite COJER, gis nga ko noonu. Moom nag dafa mel ni ab plainte ñi ngi ko koy waaja defal. Soxna Aïda Diong moom it mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Tribune ak dogal bi mu jël dem fekk Macky Sall ñu ànd. Ñu ñëw ba léegi rek ci Walf Quotidien ak tamit couplage élection locale yi ak législative, mu mel ni pouvoir bi li mu wax daal dara leeru ci xiini mini googu. Mu mel ni tamit Alpha Condé ak Macky Sall ñu ngi ci bopp yéenekaay boobu. Arabie Saoudite tamit yéen bi mu am ngi rek xeex li naan changement climatique, aar environnement bi, ba tax jëmbat garab yooyu bëgg nañ koo amal. Ba léegi ci élection locale yi la laas ci la daal di ñëwaat ak tamit réero bi nga xamante ne may ko noonu ko ci datu élection locale yi. Société civile moom li ñu bëgg mooy ñu amal ko ci janvier 2022. Ba léegi ci wàllu woowu, gis nga ko noonu ak Les Échos, Front de résistance nationale moom buddee nañ dialogue bi, génn ci ne bokkatul ci, ndax pouvoir bi daal amul benn concession boo xamante ni xëy na mën naa am pare na pour daal di koy def ngir rek mën a sauver li nga xamante ni mooy dialogue bi, ndax réeroo bi ñu ci amal. APR moom it gis nga ko ak gaayam yi ña nga woon ca Podor, ñoom ñooñu ak seen mobilisation, ba tax na kon Les Échos daal dina ci ñëwaat. Source A ba léegi ci wàll woowu, xëch mooy Cheikh Omar Anne, xam na lay dàkkantale xëch, muy ministre de l'Enseignement supérieur, jiite fële nga xamante ni kon mooy ca Njum, ak mobilisation XXL lan jene moom lan fa def démb rek fële nga xamante ni moom mooy ca diwaanu Podor. Ba léegi ci élection yi, report yi, Sud Quotidien ci la daal di ñëwaat ak prolongation mandat élu yi. Tey jii Assemblée nationale kon war rek arbitrer mbir yooyu, muy loo xamante ne kon ñu ngi koy xaar bu baax. Ak ministre de la Justice moom it daal dinay ñàkk ànd rek ci rapport bi nga xamante ne États-Unis def na ko ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama fii ci Sénégal. Ñu jeexale ko ak Record ak Aliou Cissé mi nga xamante ni daal fële ca Qatar nga xamante ni kon mooy paas bi rek ngir dem fa, ndax laaj la dinañ ko samp moom it jëm rek ci yéene bi nga xamante équipe nationale pour qualifier waat ci Coupe du monde ba, ak gone gi di Diallo moom it taxawaay bu am solo bi mu taxawoon bi ñu ko fi wooloo. Messi moom it ay garantie la réclamé rek ngir prolonger contrat li nga xamante ni mooy ca Barcelone. Eumeu Sène a ngi nii moom it moog Lac 2 ñoo war a bëree ba ginnaaw suba lay doon ca Arène nationale ba 4 avril. Eumeu Sène dafa mel ni rek un ancien roi des arènes boo xamante ne en sursis la, ndax buñ ko daanee xëy na taxawaayam dina xaw a doy waar trop, ba tax na daal mu ne war naa réconcilier wu digganteem ak ñi nga xamante ñooy fans yi.
Merci beaucoup Chérif Dia. Presque 7h40 jot na. Ibou, ñu dikk la daje incha Allah très prochainement.
Waaw, di ci profité waat rek, Fati, di souhaiter bonne fête à nos amis et parents chrétiens. Di ñaan Yàlla jàmm sax dàkk.
Amiin.
Juma bu barake également.
Très bien. Atia Mortala, aljuma mubarak, rendez-vous lundi incha Allah.
Lundi incha Allah.
Merci beaucoup.